Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Soxna si, ñoo ngi lay ziyaare, di la wax ne liggéey bu mag bi nga xamante ni ñoom lañ moom lañ doon sumb ci wàllu santé, wàllu wér-gu-yaram, dafa nekk liggéey boo xamante ni liggéey la bu am solo, liggéey boo xamante ne nii dafa bari ay anam yoo xamante ni anam yu rafet la. Ndax bu fekkente ne nii ci wàllu lislaam mën nga ci am tuyaaba joo xamante ni doo xam foo koy natte. Ci wàllu zahir rek, par exemple tey li maye deret mooy liggéey bi ñu doon def. Boo ko defee bari na ay objectifs yoo xamante ni da nga ko ci am, muy xam sa doon, xam sa groupe sanguin, dimbali ci doomu aadama ak xam ban jàngoro mu nekk ci sa yaram. Kon buñ boolee njariñu yëpp moo taxoon ñu ne nañ jukk def li nga xamante mooy don de sang, defe ko nag ci bis boo xamante ni bisub Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, bis boo xam ne bisub Serigne Mbacke Soxna Lo ak Serigne Abdou Fatah, nga xamante ni ñoom ku leen xam xam ne ci dimbali doomu aadama, ci jàppale doomu aadama ci seen àdduna bépp, ci loolu nekkoon. Ziare mboolem waa wilaay yëpp, di leen nuyu bu baax a baax, di ziar, di rafetlu interview bi. Xam naa sama kàddu gu mujj rek, li may tëjee mooy di gën a soññaat sama mbokki turandoo yi, mbooleem koo xamante ni sëñ Mbàkke Mouhamed lañ la tuddee, nga nekk ci Sénégal, nga nekk ci bitim réew, foo mën di nekk ci àdduna, noo ngi lay woo, di la woo ci bis bi, di la woo ci association bi, nga ñëw taxaw ci, teew ci, di ci def saw ñaq, di ci def li nga xamante ni moo ñu yëkkati. Ñu nag dara yëkkatiwu ñu loolu social, ndax sëñ Mbàkke mënoo koo wooteel ba pare, li nga koy wooteel nga bëgg koo tënk fenn wala nga bëgg ko yemale fenn. Moo tax bi ñu koy yëkkatee ñu ne kon nañ ko def association. Association bi biñ ko xalaatee, ñu ne kon nañ ko def association boo xam ne social ci lay dox, lépp ci social lay doon. Social bet maanaam ci suñu biir lañ koy tàmbalee. Mépp suñu Mbàkke moo xamante ni yaa ngi suñu biir ak soxla soo mën di am, danañu fexe ba suñu kamtulaay kattan ñu taxaw ci. Moo xam soxlay poos la, moo xam soxlay kattan la, moo xam soxlay xel la, lépp loo xamante ni nii.
Serigne Mbacke Lo Thierno, secrétaire généralu turandoo yi Serigne Mbacke Soxna Lo. Diye moom li ci Serigne Touba wax, ñun ñëpp dégg nañ ko, yàlla nañ ko xam. Touba li abdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Bëgg gi moom mat na sëkk, ndax Serigne Mohamed Mbacke ñi ñu ko tuddewul sax dañoo gën a bëgg, dañ ko gën a bëgg, dañoo gën a bëgg ñiñ tudde sëriñ bi. Moo tax nun nuy daw nag, ndax dañ ne nit kuñ ko tuddee da nga jël ci moom juróom-ñaari jikko. Kon ñi bëgg sëriñ bi daw, nun ñiñ tudde sëriñ bi war na noo daw 10,000 yoon yu gën a gaaw. Loolu moo tax lu àdduna xat-xat-xat ñu fas yéene toggoo ay teraanga yoo xam ne dañ koy def ci turu sëriñ Mbacke Soxna Lo. Ñu ngi ko tàmbalee ci 20 Muharram. Saa yu dikkee jumaa ja, xéewal ya fay dem, la ca ëpp, duñ ne lépp waaye la ca ëpp, turandooy sëriñ Mbacke Soxna Lo yi ñoo koy def. Bu gàmm gi jotee dañuy dajale ay xéewal teewal ko. 11 mars gi itam tàmbali nañ ko. Gis nga ci sunu deret lañ jëkk a maye, ndax boo gisee mbooloo mi ni nu toogee ak ñi ñëwut, ñii ca dongay daara ya, ñii ci seex si lañu, ñii ci taalibe yi lañ, ñii ci jàngkat yi lañ, ñii ci fonctionnaire yi lañ. Am na ci ñoo xam ne sax gisaguñu leen, te bu ñu ñëwee mën naa am lu ñu doon ay murit, waaye Serigne Mbacke Soxna Lo moo toll noonu. Léegi nag jëmmal jëf ji nga xam ne moom lañ bëgg a def moo tax ñu dajale suñuy àddiya. Léegi avant ngeen di ñëw lañ jógee ci Serigne Abdourahmane mi fi nekkal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, nu àndandoo nun ñëpp ci kanamam teewal ko, waxtaan ak moom, mu bég lool. Nee na bisub tey bi ñëpp ñi ma siyaare si, seen siyaare bi moo ma ci gënal, ndax Serigne Mbacke Soxna Lo toll na ci man foo xam ne yemalewuma ko ak dara. Kon yéen turandoo yi nga xam ne yéen a ci yokku, man yéen laa jox palme bi. Loolu nag defe naa ne turandoo yi Serigne Mbacke Soxna Lo yi soññee la ci ñoom. Koo xam ne kilifa gu toll noonu dana bëggee ci yow, bégal ko, wax ko ci devant ay caméra. Kon defe naa ne loo doonoon doon noonu jàmbaar, war nga koo gën a bolli dolli. Te ñi nu teg ci yoon wi it yombalal nañu yoon wi, muy sëñ Abdourahmane wala muy sëriñ Moustapha. Kenn ku ca nekk la nga wax mooy ànd leen, doon leen benn, roy leen sëriñ Mbacke te jàkko. Sëriñ Mbacke nag jëf ju rafet la woon, bëgg gu rafet, xam gu rafet, am gu rafet, yor gu rafet, lépp ma rafetoon, amul dara lu ñaaw. Mënuñu loolu waaye mën nañ koo jàng, ndax ku jàng ku raw say morom moom duñ la seen. Loolu laa ci amoon lu may wax. Ñoo ngi jégalu bu baax di wax sëriñ yi nga xam ne ñëw nañ ak ñëwagun, ñi bindu te ñëwagunu, ñi bindu te ñëw te teewagunu, nu xam ne yëf yi bindu la ak ñëw ak teew ak teewal. Sëriñ Mbàkke léppam dafa matoon. Mbooloo mi fi nekk nag, macha Allah, lépp lu nu song moom dana daanu, waaye nag la gën a neex mooy buy daanu ñëpp mu fekk leen fi. Nun ñi fi nekk nag dañuy fasaale ñëpp. Ñu ngi gërëm Serigne Mbacke moom Serigne Madiba ak Serigne Mbacke moom Baye Sadikh Sylla, ndax li ñu doon dooni mag, fu ñu woote réunion ñoo fay njëkk, lu ñuy laaj ñooy njëkk a joxe te ñoo cay ëppale.
Kon bu ñu génnee ci Sëriñ Abdourahmane, feek ngoon rek dañuy déglu Sëriñ Moustapha. Yenn sëriñ ya ña nga fa. Bu xawee yaatu tuuti rek, nu àndandoo nanu teewe woon, nu teewewaat ko ci kanamam, ndax ba nuy formé yëf yi, ci moom la nu demoon. Keroog Sëriñ Mbàkkeem Sëñ Madiba moo yóbbu woon délégation bi, mu recevoir leen Daaru Baydaa ci Njaareem, di kër gu am histoire, wax ak ñoom wax joo xam ne ba léegi moo nekk ci sunu nopp yi. Mu ne lii ngeen bokk, bokkoo leen ko, bu leen ci dugal dara lu ko yàq. Loolu nag wax ju ferenkalaayu la, te ñi fi nekk itam, wax dëgg Yàlla, ñëpp ubbi nañ seen xol. Kenn ku nekk dugal nga sa moroomum Sëriñ Mbàkke ci sa xol, seetoo ko ci nu mu mel, seetoo ko ci fu mu bokk, da nga koo def ne maag yow noo bokk aw turandoo, nu bokk sunu lépp. Yàlla na loolu sax. Kon ci kanam tuuti rek ñu ngi waaj pour dem ci Serigne Moustapha, moom itam joxe ko sunu yéene, jox ko sunuy àddiyee, mu ñaanal nu, nu takkaat jëmewaat ko ci yeneen tool.
Man maa yoroon mbirum laaj li nga xamante ni mooy addiya ji nga xamante moom la jëm si woon ci bis bi. May sant képp koo xamante ne nii def nga ci saw ñaq wala nga amoon yéene def ci saw ñaq, noo ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm, di ñaan li nga xamee moom lañ dajale bi nga xamante ni joxe nañ ko, yàlla nay at bokk ca addiya yi ñu nangu te ful ko ngën ji ful te barkeel ko ngën ji barkeel. Man leen di ñaanal tim yéen mbokki turandoo yi, tàmbali nan loo xamante ne nii njariñal neen la, njariñal ñëpp la. Ki nga xamante nii moo tax nuy def muy sunu sang ba, na ñëpp taxaw te fas yéene mottali tànkam ya. Ay tànkam lan la woon? Mooy dimbali doomu aadama yi ak xeetali doomu aadama yi. Ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp. Am na loo xamante nii jël nañ ko, jënd nañ ko ay bagages yoo xamante ni yu ñu yóbbu la ca barabu sëñ ba. Am na ci loo xamante ni ay addiya la, ñoo ngi fii di fi maye deret. Kon nag mbokk yi, talal nañ leen loxo ci lépp loo xamante ni jubluwaat nañ ca. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te ñaan yàlla nañ ko teewee nag ay déwén yu bare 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 ci barke Cheikh Moustapha Mbacké. Wasalaamaaleykum.